Jërëjëf soxna Bintu, incha Allah comme niñ koy defee rek waxtu wu ne, bu ñu teewloo alquran ba noppi rek ñu indi ak yóbbal. Tey ji incha Allah dañuy delluwaat rek ci ndénkaan yi nga xamante ne Cheikhuna Cheikhul Xadim dina ko defal ñi nga xamante ne ñooy ndaw ñi. Kon dañuy dellu ci téeram ba muy Tazawudu Sixaar. Boo demee ci jeexatal ba, soxna Bintu, ku tedd ki dafa dénkaane ndénkaane woo xam ne bu am solo la, muy wax ak ndaw ñi kan lañ war a toogal. Loolu tamit lu am solo la, ndax ndaw daa war a am repère. Mu naan: yaa ayyuha sibyaanu laa tujaalisu shaxsan safihan fa rasida jaalisu. Eeya ndaw ñi, bu leen toogaale ku dese. Sëñ Tuubaa saa yi wax koo xamante ne ku dese la, mooy koo xamante ne moom daa jàpp ne àdduna rek ay kër. Mu ne kon yéen dama leen di digal bu leen toogaale ku dese, waaye li ma leen di digal mooy na ngeen toogaale koo xamante ne daa jub. Ñu ne ko kan mooy ku jub? Mu ne inna rachida, ki jub mooy koo xamante ne daf lay génnee ci juróomi mbir, dugal la ci juróomi mbir. Da koo tënk ci juróom rek, waaye bari na. Kon nit saa yoo toogaaleeg moom, dafa am ay mbir yoo xamante ne da la wala génne ci mbir yooyu, dugal la ci ay mbir. Bi si njëkk mooy saa yoo toogaaleeg koo xamante ne ku jub la, dara war a génnal ci ngistal, yóbbu la ci gën gi sellal. Min arriya yuxrijul murafixa li xayri iqlaasin walan yunafiqa. Xam nga nit bu fekk ne day jëf te li muy jëf Yàlla taxut, lu mu rëy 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 suñu Borom du ko nangu. Kon saa yoo takkoo koo xamante ne ku jub la, daf lay génne ci ngisal, maanaam day fexe ba yow lépp looy def rek suñu Borom tax, yóbbu la ci li nga xamante ne mooy ak sellal. Boobu mooy benn bi. Ñaareel bi mooy wa yuxriju rafia min at-takabburin ila tawaddu'i wa li tasabburi. Saa yoo taxoo koo xamante ne ku jub la, daf lay génne ci rëy rëylu, yóbbu la ci li nga xamante ne mooy toroxlu. Kenn ku ne xam ne ne Iblis la ko alagoon mooy rëy. Rëy nag, ku tedd ki ba mu koy misaal dafa wax ne ñett yii la: raxu nafsin maa katmil xaqi wa xamtil xalqi. Nee na ñetti jukko yi ku mu nekk ci yow rëy nga. Bi si njëkk mooy raxu nafsin, mooy yëkkati sa bopp, jàpp ne yow yaa gën nit ñi. Wa katmil xaqi, nëbb dëgg, saa yu la waxee dëgg doo ko nangu. Ñetteel bi mooy xamtil xalqi, di xeet mbindeef yi. Sëñ Tuubaa nee na ñetti jukko yi ku mu nekk ci yow ak rëy nekk na ci yow. Aji jub nag saa yow taxoog moom daf lay génn ci ak rëy, yóbbu la ci li nga xamante ne mooy ak toroxlu. Boobu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy wa yuxriju saaxiba min adawa ila nasiatin bila shaqaawa. Lu am solo la. Aji jub saa yoo taxoog moom daf lay génne ci noono, yóbbu la ci li nga xamante ne mooy ak laabiire. Bëriwaa na nit gis nit rek noonoo ko te defu ko dara, te loolu la mu koy jural mooy ëllëg ay compte yoo xamante ne da koy régler digganteem ak boromam. Ndax nit soo ko noonoowee di nga ko jëw, soo ko jëw maam soo ko noonoowee di nga sos, soo ko noonoo ne di nga wax loo xamante ne lu dëgg la, te loolu ay bàkkaar la jural ëllëg. Te Sëñ Tuubaa day wax ne maa ngi leen di digal bu leen noonoo sax koo xamante ne gis ngeen gémmiñam muy génn laa ilaha illallah. Fala tuaddu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Aji jub nag saa yoo taxoog moom daf lay génne ci noonoo, yóbbu la ci li nga xamante ne mooy ak laabire. Boobu mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy wa yuxrijul anisa min shakkin ila xayri yaqinin qad yaziduhu ula. Aji jub, soxna Bintu, saa yoo taxaw moom dafa lay génne ci sikki sàkk, yóbbu la ci gën gi yaqin. Ndax yenn saa yi nit dina sikki sàkk ndax la mu nekk dëgg la wala dëgg, ndax la mu nekk lu baax la wala na baaxul. Saa yoo taxaw ku jub nag daf lay génn ci sikki sàkk googu, yóbbu la ci li nga xamante ne mooy gën gi yaqin. Juróomeel bi mooy wa yuxrijul al murida min xubbi alladi yadurruhu li naafixin fi l mahazi. Sëñ Tuubaa nee na saa yoo taqoog aji jub ji daf lay génn ci sopp loo xamante ne daf lay lor, yóbbu la ci loo xamante ne daf lay jëriñ. Xam nga yenn saa yi nit dina bëgg loo xamante ne lii da koy lor te du ko xam, waaye saa yoo taqoo ku jub nag Da lay génn ci loolu, yóbbu la ci li nga xamante ne mooy loo xamante ne daf lay jariñ. Kon li ñu ciy jànge rek mooy nit ku ne na fexe ba ku muy taqoo rek mu doon koo xamante ne ku baax la. Soxna Bintu, Sëñ Tuubaa day wax ne saa yoo taqoo ku baax, baaxam googee moo lay wommat yóbbu la ci la ci ak mbaax. Walazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila qudaahu xaida. Saa yoo gisee koo xamante ne ku baax la, nee na taxool ak moom. Boo taxoo ak moom, mbaax gi nekk ci moom dina ko def ci yow. Te boo jëlee sag ndaw nag yóbbu ko ci ak njub, boo nekkee mag kuy noppalu ngay doon. Fa kullu man baadara waxta sigari ilal guda istaraxa waxtal kibar. Loolu Sëñ Tuubaa dénkaane. Kon loolu moo doon tey yóbbal bi. Yàlla na suñu boon defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.